Ak accélération bi.
Mais finalement, il a été à Bakel, hein, wala à Tambacounda?
Non, est-ce que newul Tamba?
Finalement, il s'est retrouvé à Tambacounda.
Man dama perdre man sama fiilu kii bi sax man. Sama fiilu analyse bi, lan nga ma posé woon question bi?
Yaa ngi woon juste si anam bu mu defee vrai.
Non, am na loo ma posé woon question bi.
Yaa ngi woon ci daan yi ko ci mën a fekk ak
Waaw, daan yi.
Daani 6 mois, 2 ans.
C'était ça, c'était ça, ouais.
Exactement. Alors Momo, ci ay xibaar aussi ñu ngi nuy xamal ni kii di Ahmed Suzanne Camara jot naa di am lii di liberté provisoire ginnaaw bu ñu ko arrêté nag le 24 juillet. Dinañ si dikkaat léegi léegi, mais aussi Momo, ci ay xibaar ba tey ñu ngi nuy xamal ni kii di Bilal Diatta, nekk maire bu Kër Massar ci wàcca élection législative yi, non, Ababacar Djamil Sané.
Oui, Djamil Sané, Oui.
Excusez-moi. Nekk maire bu Kër Massar. Naka tey ji Parcelles Assainies, moom noonu daal di tabba mu nekk coordinateur ci li nga xam ne nag moo di campagne ci liste majorité fii nii ngin biir département bu Ndakaar.
Parcelles.
Loolu aussi nan nga ko mën jàngatee?
Oui, xam nga Jamil moom, c'est quelqu'un boo xam ne ñëpp xam nañ taxawaay bi mu am ci biir parti Pastef, rawatina tout ce qui est lu jëm ci wàllu finance. Donc loolu moom jàpp naa ne rôle bu mu yàgg a joué la. Et actuellement, surtout quand on parle de def cagnotte. Et puis cette transparence bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee nii, ne dañuy def cagnotte pour mën a def seen campagne. Je pense que moom ci côté finance, il a toujours travaillé si niveau boobu ak le parti Pastef. Donc moom ku yàgg a liggéey ci côté boobu la.
Exactement. Alors yow aussi ba tey joxe goo sa contribution wala ci analyse ci kaw Barth ginnaaw bu mu ñëwee pour apporter soutien am ci ki nga xam nag moo di Barthélémy Dias. Gis nga altercation fa am, ah.
Cas boobu duggaguñu ci. Duggaguñu ci.
Ñi ngi si pour kii nii naanul café tey de.
Kii waaw, mu neew fi de.
Dugg nañ ci Bart.
Ah, man de laal naa fi Bart léegi bu génnaat.
Non, man maa la këfoon.
Waaw.
Après man maa la këf.
Commencé, waaw.
Man maa la këf dugg ci Bougane.
C'est vrai, waaw.
Mais kii moo fi newul yow.
Saa yow, non, yow yaa fi nekkul, yow ñëw nga li saa waay di wax daal Sénéra.
Ne lancé waatal Bart yow.
Léegi ma Ma lancé waat Bart.
Ñu dem ci cas bi nag. Waaw, lancé.
Gulgulu baaxul.
Non, xam nga.
Kan mooy gulu gulu?
Xaw ma de.
Ah déet, ñett ñi moom kenn ci gulu gulu te man.
Ah, ku xorom nag.
Ah, du gulu gulu gi du fii.
Ayca.
Non mais dafa am mooy li may wax sànq déjà bi ngay jël kàddu gi. Ousmane Sonko, li coow li bari bari bari, on l'a taxé de tous les noms. Waaye ne la nit génneel benn yoon boo musee dégg Ousmane Sonko langam fourché mu wax bu ñaaw. Mosoo kaa dégg. Jamais. Et pourtant gars yi duñ def remarque boobu. Mooy tey à chaque fois, par exemple, yaa ngi dégg Bougane mi ngi wax ne non, grand frère moo ñu jàngal li ñuy def nii.
Absolument.
Yow li ngay def ak li maanaam ba bu dee jàngal am na. Moom lim la jàngal ak li ngay def bokkul. Waa ji, c'est quelqu'un boo xamante ne nii mi ngi koy wax keroog, c'est quelqu'un bu am tey une formation boo ko permettre mu am, c'est un diplômé ci wàllu droit. Donc xam na lan laa am sañ-sañu def ak lan laa amul sañ-sañu def. Loolu moo koy permettre tey li ñu doon wax sànq ci ay affaire contumace, mu mën a toog xam ne man stratégie bi laa war a teg pour génn si. Et aussi avoir un pool d'avocats sérieux. Nañu waxante dëgg quoi, dans ce pays là yow ban nit nga gis? Man de gisaguma ko, ngeen baal ma, mais man ban nit nga gis mu nekk si yoon di war a dem si procès, mu ne dafa bëgg a gagner procès, mu dem jël Me El Hadji Diouf ko avocat? Tribunal boo demee ñu taf si buntu bi ne ñii lañu war a juger tey. Soo bëggee xam ku tooñ, xoolal kan la maître avocat Maître El Hadji Diouf di nekk avocat am.
El Hadji
Mais sëñ bi nga dem jël maître El Hadji Diouf ne moom mooy il vient pour dire que non, gendarmerie li ñu waxal Bougane amul, li ñu waxal Bougane amul, alors que nous on voit des vidéos yoo xam ne waa ji dafa ñëw taxaw, ñu wax ak moom arrêté, mu bañ. Ne day foncé. Ñu ne déete waaye Bougane ne day dox 12 kilomètres. Xam nga yow gars yi dañ laa dimbali bu ñu la jàpp, mais 12 kilomètres boo ko naree dox Bougane foo jëm ak température Tambacounda bële.
Tàng na de.
Barthélémy Dias a toujours été comme ça. Barthélémy Dias lañ gis mu yor arme taxaw di tirer. Et loolu moo ko jural tey ji cette condamnation bi nga xam ne moom lañ teg ci kawam. C'est quelqu'un boo xamante ne il a toujours été comme ça. Même si ñenn ñi mën nañ jàpp ne fugg la wala demee noonu, mais man dama jàpp ne soo nekkee ci politique, à un certain moment il faut nga wane discipline. Mooy li ma doon wax sànq. Mooy dafa am lenn lu ñu gars yi jaay loo xam ne soo bëggee jaay lu wuteeg loolu rek, problème day posé wu. Mooy il faut que ñu discipliner. Mais yow mënoo nekk un homme politique de cette envergure, c'est-à-dire élection yi ñu jëm, tête de liste bi, ki nga xam ne mooy tête de liste bi, c'est-à-dire un potentiel président de l'Assemblée nationale, moom moo doon saaga ndey sànq. Est-ce que xam na li mu nekk di def? Mooy yow yaa ngi jëm ci ay élection, ñëpp xam Sénégal bu ñu bëggoon jaxase Sonko ak sénégalais wala Pastef ak sénégalais yi. Le sénégalais dafa am pratique yoo xam ne bugg ko. Da nga ko naan non, Sonko saagakat la àndal pour ñu bañ Sonko. C'est-à-dire nit ñi bañ giñ bañ xeetu pratique yooyu, yow en tant que tête de liste nga taxaw di dagg ay saaga parce que sa xol dafa jeex.
D'ailleurs moom ba nu désabonné ci page am, lan la waxoon? Saakat yi ñoo désabonné ci page am.
Wax léegi saagakat yooyu noonu, tey yow yaay saagakat bu mag bi. Génneel ma benn vidéo Ousmane Sonko saaga wala bu El Malick wala bu Abass Fall, génneel ma ko.
Lii daf may fàttali théâtre Guelwaar, mu ne imam saaga na.
Imaam saaga na.
Imam saaga na. Mais Barth war na taxaw si mbedd mi di dagg ay saaga.
Mais bi du imaam saaga bi Bart ba imaam bi Bart saagaati na.
Bart saaga.
Mais sëñ bi
Saagaati na.
Saagaati na.
sëñ bi, c'est-à-dire il faut que ñu xam ne politique bi du ay affaire mbedd quoi. Tey affaire bi, il faut que ñoom ñu am benn conscience bi. Et puis man cette coalition là, xam nga fan yee passé maa ngi fi jël coalition ñoom Macky Sall ak ñoom Amadou Ba, mais man coalition bu bees bii dañoo mujj def problème quoi. Mais un Bougane bu defee toj-toj fii nga tourné, Pape Djibril Fall nekk fële di dóor ay meew, soo tourné Thierno Bocoum nekk nii, sëñ bi affaire bi jaxasoo na, doo comprendre, c'est-à-dire c'est quoi le projet quoi. Mais yow
Maa ngi gis benn photo Thierno Bocoum daanu suuf, loolu nu mu demee noonu? Qu'est-ce qui se passe? Xam nga man nekk moo fi woon mbir mi damaa rëcc.
Thierno Bocoum dafa ànd ak kii dafa ànd ak
Te xoola ma tegal la si Vito, booy yi kenn du leen jàpp. Yow la ñuy jël def la nagu sarax, mais xoola ay genre Pape Djibril yi nañ dem.
Nante la nag.
Xoolal day teg xel, yow lay ñëw kii la laajal gars yi mbokkaloon coalition ba.
Wala dafa ànd ak Anta Babacar, ñu ne nous sommes comme ça, on a dévié, on a pris une autre ruelle pour rejoindre Bakel. Actuellement comme Sonko ni mu defoon ba ñu tere ko bi mu demee Kolda, xaw ma
Yoonu suuf ba déedéet,
Yoonu suuf.
mu jël yoonu suuf ba affaire yooyu noonu.
Bakel Bakel.
Moom tam nee na xam non ci caravane de la paix bi, xam nga Sonko mooy clando ba. Bi mu jëlee ba bi mu ànd ak waaye clando
Waaw, ba muy waaw
Mooy Mercedes ba.
yi, ñoom tamit ñu dem jaar ci yoonu suuf bi, genre yaa ma gën a xam Sonko Sonkolu yàlla baax na.
Kolda. Sànq Pape Moussa dafa wax lu xoromu quoi. Pape Moussa dafa ne xam nga jamono yële passé déggoon nañ Adji Sarr. Adji Sarr di wax bay tudd Bougane, nee na est-ce que saa waay demul fay pour saa jiñ ko ne moom moo ko. Ah waaw, mais bu dee da ngay Sonko Sonkolu, su defee dara nga bëgg ko def, suñ ko jiiñee, est-ce que doo bëgg ñu jiiñ la yow aussi?
Ah vraiment.
Mais gis nga man pour ñëw wala lancé nga ma.
Allez-y, doxalal.
Lancé nga ma.
Lancé naa la.
Waaw, gis nga Ousmane Sonko lii tamit pa bu pour venir pour être sérieux, parfois da ngay gis benn mbir